Temps yi làmb ji bëri na coow. Ñu gis nga gouvernement bu bees bi génn, am ministre bu ci génn. Lan Souley, Birame Souleye wax ci làmb ji ne bu ñu xaar ay ministres yu ñuy tuddee drapeau ay affaire, wax ci làmb ji daal. Mais am ay nit yoo xamante ne ñoom it génn nañ tontu ko. Ku ci mel ni Buur Géwél ak Fadam sa mag wax ci coow loolu tey ba nga ko déggee.
Waaw, mais xam nga kooku noonu amaana daa wax ki ñu fal noonu dafa wax xalaatam.
Birame Souleye, waaw.
Birame Souleye dafa wax xalaatam. Mais ñoom nañ xam ne Sénégal, jeunesse yi ñoo yor Sénégal. Te mën naa ne la gis nga boo demee Maroc ni fa football doxee. Football moom mooy sport principal Maroc. Lamb Sénégal du football moo fi sport principal, lamb moo fi sport principal. Nañ xam ne lamb mooy suñuy cosaan.
Waaw, mooy suñu cosaan.
Lamb boo ko bëggee génnee Sénégal, mooy yow yaa ngi lor ñu bëri. Ndax da ngay gis ñoo xamante ne tey jii dañ doon def naka su dul noonu, bàyyi nañ ko ñëw si làmb ji. Xam nga dañ doon def ay toj-toj, léegi bàyyi nañ ko ñëw si làmb ji.
Dëgg la.
Kon dañoo war a jàppale làmb. Ñoom li ñu war a def mooy tey jii ñu taxawaat pour jàppale làmb. Promoteur buy tëgg ñu jàppale la. Booy la ak ay sponsor yoo xamante ne par force dañ la war a ñëw accompagner la. Gis nga boo demee Europe ak feneen ak feneen, football saa yu amee da ngay gis kon président bi si boobu moom mooy teg sart yoo xamante ne sponsor yi dañuy ñëw par force.
C'est vrai.
Kon làmb pourquoi mënu ko am? Mais làmb mooy suñu cosaan.
Dëgg la.
Sénégal làmb lañ bëgg. Dañu waxante dëgg, làmb lañ bëgg. Boo xoolee combat bu amee ni muy feesee fii, xanaa Sénégal mooy football mu feesee noonu stade.
Dëgg la.
Mais bu Sénégal football, làmb rek mooy feesee ni muy feesee.
Làmbay fees lu leer nga wax.
Kon nañ jàppale làmb. Ministre man du ma ko wax dara. Xalaatam la wax rek, suñu papa la, suñu lépp la. Mais na xoolaat li mu wax tamit.
Macha Allah, am na solo, kontaan nan, yaakaar naa muy guddi te madame moom fi mu ne nii dafa mel ni sedd bi jàpp na ko.
Waaw. Waaw, suma yaay booy bi moom suma yaay la, suma rakk la.
Ndeysaan.
Dama koy santaat parce que lu ma ko sant doyul quoi. Moo di nga am tey jii sa soxna mu déggoo ak yow. Dëgg Yàlla su may wax si moom sax suma xol day tooy.
Ndeysaan.
Mais jàppale na ma si lu bëri. Mu may génnee si lu bëri, di ma teg si yoon bu baax.
Ndeysaan.
Dama doon toog pour julli tëma sax.
Ndeysaan.
Mais moom moo may jug encouragé ma ne ma jugal julli, jugal julli, fajar jot, xam nga kon loolu soxna su baax rek moo la koy def.
Lu leer.
Damay santaat Yàlla bu baax a baax bi ma joxee ku mel ni kii, ma jàppee ko yaay, jàppee ko rakk, jàppee ko lépp. Du sama soxna kese, suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay la, parce que loolu laa ko jàppee.
Macha Allah.
Di nuyu aussi papaam bu baax a baax, suma papa Modou Mbaye. Maa ngi nuyu waa Argentine bu baax a baax a baax, di nuyu suma papa Modou Mbaye bu baax a baax a baax ak suma yaay Daba. Suma yaay Daba maa ngi koy sant bu baax, di ko nuyu bu baax. Di nuyu aussi suma yaay Xàlla, parce que tey jii Yàlla bu ma boolee kii à cause suma yaay Xàlla, maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa xab su wàllum yëpp, suma yaay Xàlla maa ngi koy nuyu. Di nuyu suma benn frère Pam Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi suma tanta, suma maam, suma lépp, suma séeri la moom it, mère Ndey Rama, Ndey Rama Mbuub, mère Ndey Rama maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Diourbel, Ndey Rama maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi Mbasu, soxna Mbasu bu sëriñ Abdou Karim, soxna Mbasu.
Ndeysaan. Borom Makarimal Akhlaq.
Maa ngi nuyu soxna Mbasu bu baax a baax parce que moom moo ma yaral suma soxna si tamit.
Macha Allah.
Waaw, suma maam la, suma xarit la, soxna Mbasu maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu aussi suma benn papa, papa Kéba. Xam nga Mbuub Couture. Papa Kéba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu aussi suma benn bàjjan, suñu bàjjan la sax, bàjjan Nogay. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu bàjjan Nogay. Di nuyu sama bàjjan Adja, xam nga di nuyu ñëpp daal, sama famille soxna. Su ma limul dama jum. Maa ngi nuyu aussi sama papa, suma maam, Pa Ousmane Mbaye. Kooku suma papa la, suma maam la, daf may conseillé bu baax a baax, maa ngi koy nuyu. Mais di nuyuwaat suma papa Modou Mbaye bu baax, ndax daf may woo jàppee ma taaw, nee na man maay taaw, ma conseillé si lu bëri.
Ndeysaan.
Di nuyu sama papa Moussa Ndiaye bu baax a baax, suma papa Pam Ndiaye, ndax aw ma seen fay.
Macha Allah.
Sama papa Moussa ak suma papa Pap aw ma seen fay, jooyu ma papa ndax ñoom, barke alxuraanu karim.
Ndax ñoom ndeysaan ndeysaan.
Dañ may taxaw bu baax a baax. Di nuyu sama bàjjen yi, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ñaanal suma yaay ak yaayu jàmbur yëpp ñu am gudd fan. Di sant suma maam, xam nga, di sant suma nijaay Amet, suma nijaay Papis maa ngi koy nuyu aussi. Xam nga Amet aussi daf may taxaw si lu bëri. Sant suma rakk mama Ndiaye, di sant jëkkëram Laxaat, mama Séeri Laxaat, Laxaat maa ngi koy nuyu bu baax. Di sant suma rakk Ana aussi, xam nga, di nuyu aussi jëkkëram Ousseynou, moom nga xamante ne tey jii suma staff si la bokk, suma lépp la. Di nuyu ñoom Xaadim, Xaadim Tapisserie maa ngi koy nuyu. Suma Seex, suma lépp góoti, maa ngi koy sant bu baax a baax. Bi may takk soxna moom moo géré lépp, moom moo ñaani, moo yóbbu ji lu sama soxna bëgg, moom mooy dem yóbbul ko ko. Góoti aw ma fayam, di ko nuyu ak ñaari soxnaam. Baato aussi suma seexandoor la, aw ma fayam, Babacar Sey. Di nuyu seen waa kër ñëpp, ñoom Awa Sey, ñoom Cheikh Wade, maire Sonko, ñëpp daal su ma limul damay jum. Di nuyu aussi waa Mali, suma benn tante Awa Ba, Awa Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Italie, suma benn yaay, suma yaay la Kiné Fatou Kiné Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, suma yaay la, suma lépp la. Xam nga ku ma limul rek jàppal ne dama juum. Di nuyu waa Sandaga bu baax a baax.
Macha Allah.
Bépp saraxule bu nekk Sandaga maa ngi lay nuyu, di nuyu Sakho doomu ndey Balla Gaye 2. Sakho maa ngi lay nuyu bu baax. Gis naa conseil yi nga may jàppalee, conseil yi ni nga may conseillé nan ma nii ngay defee, nii ngay defee yëpp maa ngi koy gis. Sakho aw ma sa fay. Di nuyu Youssoufa Touré la lumière du Sénégal. Youssou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga ku ma limul tamit jàppal ne dama juum. Di la nuyu yow Naar Fall. Di nuyu Cheikh. Xam nga Ndiaga Star. Xam nga presse bi daal, presse bi su ma limul rek xam nga. Waaw, ku ma limul dama juum.
Yow sax des na yeneen jotaay fii ak
Voilà, jeex na tàkk, noonu la demee nag. Di sant waa Géejawaay, waa Cheikh Wade. Di sant sama papa président Pathé. Sama papa président Pathé maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu mu jóge. École Lille Mor Fadam, bépp mbër bu fa am combat yàlla na la yàlla may ndam. Lores dafa war a bëre, Lores dafa war a bëre. Guy gi Junior yàlla na ko yàlla may ndam. Safara yàlla na ko yàlla may ndam. Cheikh Kayma day war a bëre aussi, yàlla na ko yàlla may ndam. Fadam 2 daa war a bëre aussi, yàlla na ko yàlla may ndam. Képp ku fa am combat rek yàlla na la suñu borom defal ndam. Di nuyu samay entraîneur, di ko jiital ci Père Ngeyloum, Père Mawo, Amady Lay Gounass, Père Gandhi, xam nga Père Sar Sari, Père Gora Fall. Ku ma limul rek dama juum. Père Mawo, maa ngi nuyu waa école de Lille Mor Fadam, di nuyu waa Géejawaay. Sama boy aw ma seen fay, ñoom Pape Malick Diaz. Aw ma fayam Diaz, sama rakk la, suma lépp la. Di nuyu axlu Géejawaay daal. Waaw.
Am na solo. Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, li leen indiloon tey ñu nag Cheikh Super Diamono voyage na Maroc, ñibbisi di waajal digganteem ak armée bu ngéwél. Mu ngi noonu, di leen jox daje beneen yoon incha allah ak beneen champion. Ayca gaay.